Bi seen xom accès fii si Touba, mbokk yi, ba léegi kenn jaaxleetul. Seen xom di entreprise bu yëngu si wàllu médecine chinoise. Médecine chinoise, mbokk yi, ñu yàgg di koy utiliser ay xarnu yu bari. Xam ngeen ni lépp loo xamante ni moo ngi faj, mi ngi bàyyeekoo si gàncax. Loolu nag la leen seen xom indil. Barab bi mi ngi si Touba, tali héliport bi. Mbokk yi, boo fa agsi, jokkool gaaw ak Mame Modou Gaye si 77 716 23 99. Dama ni mbokk, maa ngi ñëw indi la lépp loo xamante ni mooy ay ngëneel fii si seen xom. Boo fii soogee agsi, lu ñuy njëkk def mooy nga def sa consultation. Consultation bi ñu ngi koy amale si machine bu xarañ bii ngay gis, di machine bi ñu duppee machine détectrice d'anomalie. Waaw, lu ko tax a jóg, day dugg sa biir yaram, di saytu, di xool, du bàyyi dara, si kaw ba si tànk bi. Lépp nag loo xamante ni mooy jàngoro, machine bi moo la koy génneel. Ah mbokk, li baax na. Waaw, yamul foofu de, dina tax nga mën a xam sa bopp. Li naan mieux vaut prévenir que guérir. Xodandiku bala ngaa lakkale. Machine bi nag mooy moom day jàppale teg la si yoon, duñ la bàyyi. Mbokk yi, di nga mën a nag yembal say traitement. Traitement yii nag yaa ngi koy defee ay garab yoo xamante ni amul lenn effet secondaire. Mooy garab yooyu naan muy dugg sa biir yaram, di travailler, di génn ay tooke, faj la ba nga wér. Da nga koy tàmbalee si jàngoro bii nga xamante ni mooy wàllub kër gi, ngay gaaw a dem, nga am jafe-jafe loolee naan éjaculation précoce, wala sax nag nga nekk si yoonu tëleeg, lépp lu mu si mën a doon. Seen xom garab yam ca yor, nee naa la mbokk, boo ko essayé, lu si mel ni café maca bi wala sax nag sunu ay tey, dara gënu ko. Jigéen bu tëju, jigéen bu am jafe-jafe ngir am doom, wala nga am ay règles douloureuses, nga am problème kyste, fibrome, myome ak lépp lu mu si mën a doon, boo agsee fii mbokk yi, ñu jox la garab ya nga xamante ni moo gën. Yamuñu foofu de.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi yelsal sama lépp ci borom Tuuba, xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal saaxibatul fadilatul xalifatul am, mu ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Waaye noonu laa koy ñaanalee sëriñ Alxaaji Mbàkke moom sëriñ Moustapha Xabsa, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Ñu bëgg waxtaanee nag mooy nettalib soxna Faati Ja, guddi gi sëriñ Tuubaa di dem ci géej gi, mbindum sëriñ Alxaaji Mbàkke. Guddi gi sëriñ Tuubaa di dem ci géej gi, nee na dañoo reer ba noppi, sëriñ bi génne baraada yu xudar yu bari, xeeti baraada lay doon, ak i kaas ak ataaya ak suukar su bari, defal leen teraanga yu bari. Ca guddi googa waxtaane woon nañ nit ñu baax ña fi jiitu woon. Ba guddi gi sori lool, mu jug ndànk génn ca mbaar ma, dox wuti buntu kër ga, boot ay loxoom génn. Soxna si nee na diir bu gàtt ma seen ñu yenu gaal ya di yóbbu ca gannaaw jàkka ja. Boobu Sëriñ Tuubaa ma nga taxaw ca penku jàkka ja. Ci kanam tuuti ñu yeewi fas wa, wommat ko, fas wa laltaay sooy wala lu ko nuru ci misaalum boppam, mu nekk ca kaw ndigal ya. Fi ngay teg sa tànk boo yéegee it ma nga weex tàll, mel ne xaalis wala nikkel, xeetu weñ la. Ba fas sa ñëwee mu daal di war, ñu daal di wax ne sëriñ bi nee na yéen ñëpp ngeen ñëw, ñu ànd daw ñëw fa jàkka ja. Sëriñ bi ne li ma tax di dem laa bëgg ngeen bañ ci am benn njàqare, ndax li ma tax di dem liggéey la boo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala ku am bopp teg na ko ci sa bopp, boo ko manee ak boo ko mënul. Waaye mbooleem ñi mu ko masa yan, kenn mësu ko ca yëkkati ba mu dikk ci say wóom. Ne man Ahmadou Bamba danaa ne ko janji yëkkati bu gaaw, yanu ko ba ñëpp di ko séen. Ne bisub tey bii xol li buur bu àdduna sépp toppan yaakaar ko moo mu gën a yomb julli ñaar ràkk. Fal koo xam ne maamam musta yónni kenn ba àdduna sépp topp ko moo mu gën a yomb julli ñaar ràkk. Kon ak wilaaya taxut may dem. Li ma tax di dem mooy taqu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mel ni ahlu badrin, jaxasoog suñu borom subhanahu wa taala ba dootuñu mën a tàqalikoo, jaxasoog ahlu badrin ba dootuñu mën a tàqalikoo. Ne lii képp laa wut sama tukki bii, ne tukki bi dinaa ci teqale dëgg ak fen. Daa di leen ñaanal ne leen dénk naa leen yàlla subhanahu wa taala ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa di dem. Ba muy dem itam mboolem taalibe yi ak njaboot gi, maam Ceerno Ibrahima Faati, borom ndaamal daaru, borom bayteeg maqaama, sëtub Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni la leen dénkoon. Ba mu demee itam gisuñu ko, dégguñu ko ab diir, am nañu ak jaaxle lool. Ke njëkk a jóge Gabon dikk fii nii di Sénégal mooy Nam Sakir. Daa ñëw ne maam Ceerno, gis naa koo xam ne de yaakaar naa ne mooy ki ngeen di laaj. Gabon nag laa ko gisee, mu nekk ci ay tooli jinjeer, mu toog fa di bind. Mbind ma nag daa mel ne alquran te du alquran.
Cerno ne ko kon moom nga gis. Kon ñun murid yi, Yàlla nañu Yàlla dollee dimbale ci topp Serigne Touba ak sopp ko, ndax li mu doon def lépp ñun képp ñoo ko waral. Waaye moom li mu bëggoon lépp am na ko, waaye boo leen gisee mu doon sonn, bëggoon ñu topp ci moom mucc rek moo ko waral. Su ko defee war nañoo xamaale itam ne borom Touba li mu ñu defal lépp ci juróom-ñaari mbir la ko denc. Ba ci njëkk mooy doomam yi, li ñu man mel ni mbindeef mënu ko, ba ci sëtam yi. Wallahu ala ma naqulu wakilun. Xësidaam yi laa wax, li ñu man mel ni mbind mënu ko. Ak dëkk bii nii di Touba, ak kafe gi, ak ataay ji, ak suufus Touba, ak ndoxam Touba. Kon Yàlla nañu Yàlla dollee dimbale ci Serigne Touba. Waaye mboolem ay mbiram day aajowo ngëm gu wér jiitu ko akuk sopp. Bu loolu amul rek doo mën a jariñu, te njariñ nag lu mat a sàkku la. Ba ak ngëm amee nag ak sopp gu wér am ci moom, daanaka du lay yóbbaale. Te loolu ma wax ci kafe ak ataaya ak suufus Touba ak ndoxam Touba, kon xam ngeen ne ñun murid yi suñu àjjana leer na lool. Yónnante bi am na lu mu waxoon ci tàndarmay xajwatu Buxaari yu, am na lu mu waxoon ci ndoxum sam-sam, am na lu mu waxoon itam ci dëkku Madina ak ni muy setalee bàkkaar yi. Yooyu boo leen gisee na ngeen xam ne yii Serigne Touba di wax ci dëkk bii nii di Touba, ak kafe ak ataaya ak suufu Touba ak ndoxam Touba, lu wér la, ndax sëriñ bi moo wuutu yónnante bi ci zahir ak ci batin. Lépp lu muy wax moo koy waxloo, lu muy defit noonu. Ndax na ngeen faral di dégg muy wax ne suñu borom jox na ma njariñ, loolu nag mooy xëy na mooy jagle yi nekkoon ci yeneen i mbir. Loolu nag bu amee moo koy xam, bu ko waxee ku ko gëm jariñu, ku ko gëm it la gën ci yow mooy maanu ci bala ngay lor. Sëriñ Tuubaa wax na Sëriñ Mor Penda, suñu borom may na seen àndandoo ji ñeenti yëf yoo xam ne ku dul seen àndandoo ji may yokk ko te dootu ko may kenn. May na seen àndandoo ji waxtu wa ab jaam ñëwee ne ko dama laa bëgg a liggéeyal, mu yóbbu ko fi bërëb di ko liggéeyloo, mu nekk ca liggéey ba ba diggam ba ñëw, te liggéey ba jeexul, mu fekk fii dunduk jaamu Yàlla boo xam ne dundam nga defalu ci Yàlla dara, mu fab dundam nga faatoom nga jox ko kookee. May na seen waa ji it malaayika yi bind jëfi jaam ñi, lépp lu ñu bindal waayam bala ñoo dem fa nga leen ko doon bindloo jaar fi moom, lu ma fa fekk ñun te neexu ko ñu far ko bind leneen. May na seen waa ji it saa su liggéeyloo kenn ba mu wàcc foofu ñuy wax barsàq, mbooleem lu mu liggéeyam da koy fab denc ko fi bërëb, dem di sàkk fa denc kaay buur ba di ko jox ba ñu taxawal yawmal xiyaam, boole ko la mu ko liggéeyaloon jox ko ko. May na seen waa ji it waxtu woo xamee ne sunu borom diggal na ruu yépp ne leen jug leen fi ngeen tëdd jëm ca pénc ma, mu yow ma yu baasuuna, képp koo xam ne waaye ma dalay def bagg te mooy boot la bu dër ci ginnaawam jébbal la ca pénc ma. Sëriñ Tuubaa nee na fii Daaru Xudoos damaa julli suba ba noppi di génn dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ma yow laa doon seet, ma ne ko yow laa doon seet, mu ne ma maa ngi, ma ne ko maa ngi, mu ne ma dangaa manqué 40 at ak 4 weer. Sëriñ Alxaaji Mbàkke neen sax loolu jàpp nañ dana ko war a ëpp, waaye xëy na léeg-léeg ki koy nettali mooy fàtte lii mu weer. Ne ko mën naa laa def xutbu samaanu ngay xew su samaan, ma ne ko am na leneen lu ma soxla, mu ne ma loo soxla, ma ne ko bokk ci ñuy ànd ak yow, mu ne ma loolu kat faat na, ndax ñi ànd ak man dañoo jaay seen deret ak seeni alal te loolu wéy na, ma ne ko loolu laa bëgg. Mu ne ma loolu am na ñu ko daan wax de, waaye bañ leen ko tegee day diis ba dootuñu ba duñ ko mën a yan, mu ne ma loolu laa bëgg. Mu ne ko Ahmadou Mbacke da ngay génn Touba ndax ay du fi am, ma ne ko foo defee ne bu ma fa demee ayoo fekk ma fa, mu ne ma demal Jolof. Sëriñ Touba daana wax ne danaa nekk foo xam ne dootu leen ma gis, waaye damay mel ne ku bi am taax dugg ca biir ub bunt ya, lu ngeen def ma gis ko, lu ngeen wax ma dégg ko. Sëriñ Touba wax na Sëriñ Massamba Diop Sam ak Sëriñ Marina Silla ne leen bu ngeen dee tàggoo bay ñaanalante lu ngeen di jàng, mu ne ko day jàng Fatiha teg ca dara. Sëriñ Touba ne ko sama ñaari taalibe yuy tàggoo amul lu gën ci ñoom lu dul sama tur wi. Mu ne ko wumu ci borom Touba ne ko wi neex waa kër neex waa suuf muy Xaadimu Rasuul. Borom Touba ay turam bari na lool, waaye ni mu waxee fii daa mel ne comme turu Xaadimu Rasuul la jiitalal boppam. Sëriñ Sohaybu itam gis naa mu bind ci téereem bu ñuy wax Buxyatul Muridiina ne Xaadimu Rasuul bàmmeel bu ñu ko bind ca kaw deesul laaj borom bàmmeel ba. Sëriñ Saliou Mbàkke itam daana wax ne tudd turu Sëriñ Touba waree su ko def tudd suuf su yëngatu, te bu doon yëngatu bu ñu ko tuddee mu dalaat. Bu tur woowu jàllee yaakaar naa ne Ahmadu nag moo ciy topp. Ahmadu nag la gën a bari lu muy tudd ci ay mbindam ak Muhammad ak Serigne Touba. Am na sax ñu ne borom Touba moo ëpp daraja Serigne Touba ak Xaadim ak Xadiim ak Daam. Daam mooy ku tabe ak Serigne ak Seex ak Seex na ak Mbàkke. Fi mu ne Serigne Mbàkke Madina noonu lañ ko daan wax.
Mel na ne xaadim nag manees na cee teg mbooleem 200 tur yonante bi: xaadimul nuuri, xaadimul bashir, xaadimul muhaymin, xaadimul Mustafa. Mooy way tur yi Sëriñ Abdullahi Laxan Mbakke tuddee woon na leen ay doomam. May wàccee kàddu gi nag mooy mbooleem lu may fexee ko wut, Sëñ Tuubaa tax ma di ko wut, moo jar di wut, di wut, di wut ba dee man bañ xëy ma robi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ay jàngoro lu si mel ni ay yax ak ay sidit ak neex, lépp lu mu si mën a doon, genou buy metti, tànk, ndigg, loos, digg ginnaaw, ñoo ca ay. Am nanu ay gélules yoo xamante ni boo ko utiliser xam ni yéex nga agsi. Bu dee nag si wàllu biir bi, lu si mel ni ulcère, nga am estomac, colopathie wala sax nag hémorroïde bu génn ba bu nëbb ba, foo dem mënoo ko faj, da nga agsiwul fii si ñun, ñoo yoox la ca gën. Am nañu ay garab yuy raxas sa rein ba mu set wecc, yu lay aar si jàngoroy rein. Sunu ay garab dina la aar si tension, diabète, moom day réguler suukar bi. Boo koy utiliser di nga mën a mucc si ay AVC ak yu nu mel, hépatite B nag wala sax prostate. Mbokk yi, seen xom seen ay garab ñoo ca gën a aay. Dama ni mbokk, gaawal gaaw nga woote si bile numéro di 77 716 23 99. Su ko defee ñu taxaw si lépp loo xamante ni mooy say mbëbët. Ah mbokk yi, yamuñu foofu de. Après machine bi nga xamante ni moo lay seet gën a jàngoro yi, am nañu machine boo xamante ni nag moom bu fekkente ni da ngaa bëgg tàggoo ak graisse ak suukar ak lépp lu mën a doon, boo koy utiliser di nga xam ni machine bi moo gën, moo wóor. Waaye nag yemuñu foofu, am nañu fauteuil bu lay massé. Fauteuil bi dafay dugg sa biir yaram, lépp luy fatiguement lay génne ba mu set wecc. Bu fekkente ni nag da ngeen bëgg liggéey, liggéey bu wóor, liggéey bu sell, nga mën sa bopp, dootoo wéeru si kenn, nee naa la woowal numéro bii di défilé, dina la teg si yoon nga mën nag demal sa bopp. Gaawal gaaw woote. Bu dee da nga nekk Dakar, baraba ma nga Almadi, Dakar ak lépp lu ko wër, ma ngeen woote si numéro bi. Bu dee également côté Mbour ba Fatick ba Thiès, sunu barab mi ngi foofu si Mbour Carrefour. Bu dee nag région de Diourbel centre bi fii ba région du Nord ba Louga, mën ngeen woote tamit ñëw sunu barab bi nekk Touba Ndiarème, jokkoo ak Mame Modou Gaye. Kon daal mbokk yi, seen xom fas yéene ànd ak yéen si lépp luy seen wér gu yaram.